Julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina Mamadu Rasul xayru xalqillaay yaay gën ji mindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul xayri xalqillaay
yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla,
julli ci Rasul xayri xalqillaay
yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV, dañu dégloo ci Seneweb rajo, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi. Daayira bi talaata ju nekk lañ koy amal ci waxtu wi 15h30 bu jotee fii ci Sénégal. Seen mbokk Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen, di jéggalu nag ci ñaari talaata yi weesu ànduñ ci ak yéen. Li ko waral rek mooy nekkoon ci ay yitte, moo tax ñu absenté woon ba ànduñu ak yéen ci émission bi. Di jaajëfal ñi nga xam ne nii yëpp bu waxtu wi jotee ñu dagg seen yitte yëpp di bàyyi xel jataay bi. Ñu nuyu leen bu baax a baax, ziyaara leen, yëkkati nuyooyu teg ko ci loxo président Nabi Solidarité di Alxaaji Demba Gueye, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko gëj a dégg. Waaye présidente Adja Mame Fatou Diop moom itamit di ko nuyu, di ko ziyaara. Moom ñu ngi koy dégg, mi ngi woote tabaarakallaahu. Di nuyu yaayu daara ji Adja Mama Ndey Si, baayu daara ji Mouhamed Lamine Dieng ak ñi nga xam ne nii yëpp tabaarakallaahu ñoo ne ci daara ji. Ñu nuyu leen bu baax a baax, ziyaara leen, ñaan Yàlla barkeel njaboot gi. Di jéggalu nag ci baat bu xoddoos bi ndax xaw a soj ci fan yi tabaarakallaahu. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci àdduna bi, di ko ñaanal ñi tawat tëdd ci kër yi, ñi tawat tëdd ci lalu hôpital yi, ñi tawat di doxaale ak seen jàngoro. Mënuñoo tëdd ndax bu nu tëddee yu bari tëdd, ba tax na ñi ngi sooxaale ak seen tawat, balaa ñoo tëdd Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci xat-xat, Yàlla Yàlla génne leen ca, rawatina sunu mbokk yi ci kaso yi, Yàlla Yàlla génne leen fa ba ñu delluwaat ci seeni yitte. Di ñaanal ñi faatu tëdd ci bàmmeel yi ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljana, woyofal suuf ci seen kaw. Ñi nekk ci néegu sëy, Yàlla barkeelal leen seen sëy, jubal leen ak ñanu nekkal, may leen njaboot yu barkeel, te Yàlla barkeel njaboot ga, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñi ci duggagul Yàlla wërsëgal leen ñu dugg ci. Di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp wér ak suturaak xéewal ak mucc, Yàlla boole na ko defal incha allahu taala. Su ko defee rek dañuy woyal sunu téere bi ñu nekkoon muy Laxdari, waaye danañ ko dooree am fàttali gu ndaw gu nu fàttali lu jëm ci wàllu riba, ndax ci yoon wi léegi dafa am message mbokk mu nu jot mu nekk États-Unis, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di Mouhamed Ndiaye.
Mu am laaj bu mu ñu doon laaj, ñu tontu ci ne nag jell na ñu indi ko fii ci daayira bi ngir fàttalante ceeg sunuy mbokk ngir ñu bàyyi ko xel. Muy Covid bi mu weesoo ci États-Unis, am na bor yoo xam ne ñi ngi koy leble te xaalis bu takku la. Sénégalais ak sénégalaises yu bari, yeneen nationalité yi ñu bari ba ca doomi réew ma, ñi ngi dem di jël bor yooyu noonu le. Intérêt biñ ciy teg ci ni ma laajee 1% lay toll. Ñu bari ne bariwul, gannaaw bariwul nag tax na du nekk riba ndax 1% képp la. Loolu nag ëlëmoon ko ba tax muy laajte di bëgg lu gën a leer. Incha allahu taala tontu nañ ca, waaye danañ ci dikkaat ubbee ko fàttali nit ñi loolu lan mooy àtteem, waaye tamit lan moo cay topp ci ay mbir yu ñuy fàttaliwaat ci sunu diine, ci tere gum ñu tere yu mel noonu incha allah. Su ko defee Cheikh Omar, ñu déglu tuuti ay jàng incha allah te dellusiwaat ci jataay bi tàmbali waxtaan wi.
Xamul woon nelaw ngir jaamu Yàlla, ki kay mooy Lamin su joot ak ruko bay woo mam neewi Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla la jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
sargal, Ëllëg bun teewee ca kanam Yàlla, boo waxul mu ñaaw, yow yaay ram mu jaam, yow yaa di soppeem Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
la sargal, Yàlla la yónni ci bépp mbindeef, nit ak jinne, ngir nga yërmande duniya ak laaxira Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sargal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
Feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, génnoo ci journal, sa tur dootul fay, Yàlla la siiwal Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sargal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
Feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, génnoo ci journal, sa tur dootul fay, Yàlla la siiwal Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
la sargal, Daawul lekk wéet, daawul dur mbindeef, du xatal surgaam, du bodde, du xaste, hëyin la yiinun Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sargal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
Demal Amérique mbaa nga dem Europe, dem Océanie, fépp ci dunya foo nekk dégg fa Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal,
Yàlla la sargal,
jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Mamadu Rasul.
Yaa rey sa bakkan, yaa dundal sa ruux, ba bur Yàlla naan doo wax ci bànneex, loo wax moo ko wax Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal.
Jërëjëf Cheikh Omar. Su ko defee rek ñu tàmbali waxtaan wi di fàttali ne ñi ngi nekkoon ci téere bii di Laxdari yu. Laxdari yu ni ko mag ñi daan tuddee mooy làq jëriñu. Làq jëriñu lañ ko doon tuddee, ndax nag boo koy xool ci bët dina niru lool lu tuuti, waaye li mu làmboo ci ngëneel nekk na lu baree baree bari. Ba tax na ku ko jàng te dégg ko jëfe ko da nga jëriñu, moo tax ñu tuddee ko làq jëriñu. Ñu ngi ci doon waxtaan nag ba toll fi muy limee yi xaraam. Wa yaxramu alayhi alkazibu wal xiibatu wa namimatu ba mu jeex. Jotoon nañoo indi benn ci yi mu tudd ci xaraam, mooy lu mel ne fen. Incha allah danañ ci toftal yeneen yi buñ ci tollee bu soobee Yàlla. Waaye niñ ko waxee rek mooy ubbi fàttali li nga xam ne mooy wàllu riba, muy lu mat a bàyyi xel, lu mat a fàttali.
Te muy lu ñu bari réere. Ndax mbokk mi li mu laaj mooy États-Unis gannaaw bi Covid bi weesoo dafa am ñu bari ñoo xam ne nii ñu ngi leen di woo di leen wax ne ñu ñëw ñu lebal leen xaalis. Xaalis biñ leen di lebal nag mu ne ma bu takku la. Waaye li ciy ñuul mooy buñ la lebalee xaalis bi booy fay, bu fekkee 100 lañ la lebal dana am loo ca teg muy 1%, 100 bu nekk benn benn ci 100 bu nekk. Mu ne nag am ñoo xam ne sax ba ci nee nañu ay jàngkat lañ, nee nañ mën nañ ko jël. Li tax mooy intérêt bi bariwul, maanaam taux bi bariwul, li ngay fay bariwul, moo tax mën nga ko jël, amul benn problème. Moom nag ci bëgg lu leer ak gëstu diineem ba balaa cee def dara mu nekk lu leer, tax na mu doon laajte loolu lan mooy àtteem. Lañ ko ca wax rek lañuy laay biire mbokk yépp, mooy bàkkaar du tuuti, riba du ndaw. Lan mooy riba? Riba bi ñuy wax nga xam ne moom la Yàlla di tëkkuwaate ci alquran, ci tëkku bu méttee métti. Moom riba tëkku bu méttee métti la ci Yàlla tëkku. Loolu mooy lan? Balaa ñoo ñëw ci tëkkuwaate bi, riba mooy lan? Riba intérêt bi nga xam ne moom la sharia di tege daan, tëkkuwaate ci tëkku yu métti ba yenent bi tollale ko, buñ ko xaajoon 40 xaaj ak lu teg, bàkkaaru riba benn xaaj ci xaaj yooyu moo gën a xaraam ànd ak sa wayjur wi la jur, sa yëg sa wayjur wi la jur. Li muy ñaaw ñaaw, li muy bon bon, li muy xaraam xaraam, li muy ruslu ruslu, buñ xaajoon riba 40 xaaj ak lu topp, benn xaaj ca xaaj yooyu ñu xaaj moo gën a yées, gën a xaraam ànd ak waajur wi la jur. Tëkkuwaate yooyu ak yeneen yu ni mel, lan mooy riba bi ñuy tëkkuwaate tëkku yooyu? Riba lépp luñ la lebal, àpp jot bi nga war a fayee, ñu fay loola la lu ëpp lañ la lebal te muy jëmmi liñ la lebal, loolu mooy riba. Xaalis a ci gën a siiw. Lii ndox la, lii ndox la. Dama ñëw am xew, ñëw ci boutique bi ne ko lebal ma ndox, borom boutique bi mu lebal ma ndox. Ndox mi mu ma lebal, ñu wàññi ko mu nekk bouteille, 100 bouteille ndox la ma lebal. Mu ne ma fin du mois ngay fay, mais booy fay gannaaw 100 laa la lebal, da nga ciy teg 5 bouteille. Loolu riba la. Su dee 100 bouteille lii la ma lebal ci ndox, su may fay 100 bouteille yi laay fay, benn bouteille waru cee dolleeku. Su dee bouteille yi nag day jar 100 francs, bouteille bi bu nekkee 100 francs lay jar. Léegi mu lebal ma ko, jëlal sa machine nga calculer, ma ànd ceeg yow, ubbil sa téléphone ñu calculer. Léegi nañ jël 100 francs maag yow, ñu def ko 100 francs, ñu def ko 100. Ñaata lay doon? 100 francs ñu def ko 100, 10 000 la la jox de sa téléphone, 10 000 la la jox. Léegi 100 bouteille yi 10 000 francs la. Su weer dee mu fayeeku ma 10 500, du riba. Lii mu ma jox nii ndox la. Nañ déglu bu baax sew-sew yi may indi. Lii ndox la ma lebal, butéel bi 100 francs lay jar. Mu lebal ma 100 butéel, ne ma bu weer dee 100 butéel ak fukk ngay fay.
100 butéel nga teg ci 10 butéelu ndox, mu nekk 11 000 xanaa. Léegi su weer dee ma dem jënd indi ndox jox ko 100 butéel ak 10, def naa riba, ndax jëmmi lim ma lebal waruma cee dolli dara. Mais su toxoo ci jëmmu ndox jëm ci xaalis, duñ ko mën a tuddee ci riba. Jaaykat bi am na droit lebal ma lii 100 lay jar wala 100 francs lay jar, muy lebal ma ci 100 butéel, mu war a doon 10 000, mu ne ma 11 000 ngay fay weer wu dee. Dañuy jàpp 100 francs yi daf cee dugal bénéfice am bu muy gagné. Charia mën a gu koo àttee riba, ndax charia fixé wul ay prix. Charia fixé lul commerçant bi prix. Moo tax jëmmi li nga leb sooy fay mu toxu ci jëmmi li nga leb dem ci leneen, charia mënu koo tuddee li nga xam ne moom mooy riba. Kañ lay tudd riba? Jëlal naa la ndox exemple, ma ñëw ci xaalis nga xam ne moo gën a siiw. Da nga ñëw ci banque bi di leb, wala comme li nga xam ne moom lañ ma wax ni États-Unis moom la ñuy def ni période bi, di woo ñu bari pour lebal leen xaalis gannaaw Covid bi. Mooy kaa ñu lebal la $1000 wala $100,000, ça dépend ñoo xam somme bi nu mu toll, mais intérêt bi 1,% la. Maanaam am na luñ lay sas nga teg ko ci somme biñ la lebaloon fii ak àpp sàngam. Loolu mbokk yi riba la. Démb rek jot naa laaj bu ni mel, te laaj yooyu yàgg naa cee jot, man na 10 at ak lu topp xanaa dinaa ma nekk Seneweb ak lu ko jiitu, yàgg naa caa jot ci mbokk yi nekk bitim réew ñuy woote di ko laajte. Mooy bu nu bëggee jënd kër, da ngay dem gis kër gi, ne kër gi laa bëgg, dem ci banque bi ne ko gis naa kër gu ma bëgg, banque bi abal la xaalis nga fay borom kër ga di fay banque bi. Ndax dagan naam déet? Déedéet, daganul. Daganul, donte ñu bari tey ci lañ amee kër nag, mais daganul. Banque boobu nekk intermédiaire ci digg bi moo ko xaraamal, ndax banque bi xaalis la la jox, moom joxu la kër. Su fekkoon banque bi moo tabax ay këram di ko joxe, lum la ko lebalee jëlal, soo ca àndee du tudd riba. Banque bee ami këram di ko leble, banque bi moo ami këram di ko leble, lum la ko lebalee nu mu toll jëlal, munuñ ko tuddee riba. Banque bee jëndi otoom yor ko di ko joxe, fekk oto bi oto banque bi la, amul keneen koo xam ne moo moom oto yi di ko jaay, nga ñëw ci banque bi mu jox la xaalis nga dem di jënd di fay banque bi, du tudd riba. Kañ lay tudd riba? Te mooy système bi tasaaroo partout Europe ak États-Unis ak fu ne. Da ngay bëgg kër gii, Kiné Caam moo koy jaay wala Yërim Caam ay jaay kër gi. Kiné Caam mooy jaay kër gi, Yërim Caam ñëw ne damaa bëgg kër gi, waxtaan ak Kiné Caam ba juboo, ñu dem seeti Ayda Caam, mooy borom banque bi, moo yor banque bi. Yirim dem seeti Ayda Caam ne ko man ne am na kër gu Kiné Caam di jaay, dama koo bëgg, yoruma xaalis. Ayda ne ko amul problème, ñaata la la wax? Mu ne ko nee na 10 millions la ma koy jaayee. Mu ne ko waaw, 10 millions ngi nii, demal nga fay kër gi. Fii ak 5 ans wala 10 ans wala 20 ans ci kanam ci laa lay fayee ko bor bi, waaye nag jàppal ne taux bi lii la, yaa ngi ma ameloon, maa ngi la lebaloon 10 millions, mais booy fay 15 millions ngay fay. Loolu mooy riba mbokk yi, dafa xaraam, dafa xaraam. Loolu mooy riba, dafa xaraam. Donte ñenn ñi boo leen ko waxee nag danañu wër-wërloo fu ne ñu dugg fa naan non pourtant benn la kër gi banque bi joxe keneen ki, déedéet du benn. Defe naa li ñu wax leer na, mooy banque bi bu tabaxee ay këram, banque bi moo dem jënd ay terrain tabax ko di ko jaay, jaay gi nag daf koy leble. Banque bi charia du ko xañ bénéfice, charia du xañ banque bi bu boobaa bénéfice. Léegi kër lay leble, nga joxe kër, kër la lay jox, yaayoo ko kër ba dara di ci dooleeku.
Sinon dama lay lebal benn maison nga dëkk ci fii ak 10 ans wala 20 ans wala 30 ans, mais après deux maisons nga may fay, riba dugg na. Riba dugg na boobaa. Mais fekk xaalis nga koy fay, moom mu lebal la kër nu mu toll, bénéfice la ko sharia di àtte. Bëri na nag ay détails, loolu du thème bi ci xeetu riba yi nga xam ne ni am na, waaye jàppal bii ma la wax bu simple la, bu tolloog laaju mbokk mi laaj ak yu ma ci dugalaale pour ñenn ñi ñu bàyyi ko xel. Tasaaroo na moom riba. Tey ñu bari ñu yor ay salaire, boo tàmbalee liggéey ñu lay fay di la ko yónnee ca banque ba, banque bi yëg ne am nga salaire, nga indi sa bulletin, banque ba mu ngi la tàmbalee woo di la proposer kaay ma lebal la, kaay ñu debal la, defal la prêt nga mën a jënd kër, jënd oto, jënd ay meuble, mën a financer sa yenn projet yi. Tasaaroo na de, mais daganul de. Tasaaroo na de, mais daganul de. Riba, alquran ba alquran jeex, alquran ba alquran jeex, kenn dong la Yàlla tëkku, menacé ko, xupp ko ci ne lii muy def bu ko bàyyiwul, maag sama bi yenent yépp danañu jóg dal ci kawam. Ci anam yu raglu nag la ko suñ borom di waxee. Dafa njëkk a wax alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas dalika bi annahum qaalu innama albayu mithlu riba. Sunu borom ne wa axalla allahu albay'a wa xarrama riba fa man jaahu maw'idatun min rabbihi fantahe falahu ma salaf wa amruhu ila allah wa man aada fa ulaika asxaabu nneeri hum fiha xaalidun. Ndeysaan, laaye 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 la Yàlla tegale di wax ci riba, mbokk yi. Laaye laaye la suñ borom tegale di wattandikuloo intérêt yi, 1% yeeg zéro virgule nangam pour cent yeeg 2% yi, deux virgule nangam pour cent yeeg 3% yi, trois virgule nangam pour cent yi, pere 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 pere. Sunu borom ne ñi nga xam ne dañuy lekk pere yooyu, dañuy leb di fay lu ëpp li ñu leb. Alladina yakuluuna riba, Yàlla mu ne maa ngi leen di xaar bañ faatu, ñu duggee seen bàmmeel, laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas. Du ñu dekki mukk ci seen bàmmeel, du ñu dekki mukk ci seen bàmmeel lu dul ne dañuy mel ne ku rab jàpp muy daanu ay gàngir yi, muy daanu ay gàngir yi. Ku rab jàpp ni muy daanoo mel ne kuy crise. Ak ay crise, yow mi xamul gàngir ak daanu yooyu, crise nga xam. Kuy lekk riba bu dekkee ci bàmmeel buy wuy ji Yàlla day mel ne kuy crise. Allahu akbar. Yawmal xiyaam ñu ne jug leen, summa nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyaamu yanduruun. Ah, nga dekki ci bàmmeel, la ilaha illa allah, daanu crise. Dalul xel de, dalul xel. Dekki ci bàmmeel di daanu crise, di daanu ay gàngiri, lu koy jur bokk na ca di lekk riba. La ilaha illa allah. Ñu ne ko Yàlla lu waral li, lu tax li dal ñii, mënuñ ko woon a éviter bi ñuy dund? Mu ne waa dañ ko woyofaloon, dañ leen a waxoon ne riba baaxul, ñu ne non, attention, riba comme njaay la rek, comme commerce la. Zalika bi annahum qaalu Innamal bayu mithlu riba. Dañ leen waxoon riba baaxul, ñu ne lan mooy riba? Nga ne mooy leble 10 di fayee ko 11. Ñu ne non, attention, même chose la ak njaay, commerce. Commerce da ngay jëndee 10, jaayee 11, même chose la. Mu ne loolu lañ doon wax. Gis nga jëfandikoo xel ni mu bonee ci diine. Tey jullit ñu bari boo ne leen lii dafa xaraam Yàlla, ñu ne la non mais attention, pourquoi? Aw Yàlla wax ba noppi nga ne non pourquoi? Te ne jullit nga. Luy njullit? Muslim mooy lan? Ku jébbalu, nangu, nangu, nangu mooy ku nangu, soumission totale mooy njullit. Yàlla wax ba noppi nga ne non attention pourquoi? Léegi looloo xew, soi-disant intellectuel, pour ñoom seen njàng yóbbee na leen njàngum tubaab ba tax na lu ñëw waxu Yàlla juñ teg dañ ko war a jël teg ci taabal ji, xool luñ ciy jël ak lu ñuy delloo, analyser, jàngat, non jamono ji fi mu toll lii laa. Gis nga riba bi yenent bi waxee gaa yi ne leen dafa xaraam, alquran wax ko, dañoo lànk ne non attention, ñu jëfandikoo xel, innamal bayu mithlu riba, njaay ak riba benn kese la. Maanaam ne logiqueul, ne Yàlla lim tere logiqueul, pas logique. Ndeysaan, yoo xam ne luñ ne Yàllaa ko wax léegi ñu ne non ñu non d'accorduma. Da nga gis ko am day ñeme ne la non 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 man d'accorduma. Nga ne ko mais yow Yàllaa ko wax, mu ne la non mais nekku nekk ci pays islamique. Subhanallahi alazim wa bihamdihi. Ndaw alkane, ñu bëri yëguñ ne génn nañ ci lislaam di dem te yëguñu ko sax, yëguñu ko. Jullit laa wax, jullit de. Yow amul pays islamique nga nekk, catholique ak yéefar, amul. Waxu Yàlla lañ wax, lii la wax. Nga ne non loolu d'accord, ñun la mais Yàllaa ko wax, yeneen bee ko wax. Nga ne non mais nag xam nga yow tamit nekkuñ ci réewu islamique. Mais lu ci sa yoon ci réewum islamique lañ nekk ak réewum laïque lañ nekk, Yàllaa ko wax, point. Yow nangul li Yàlla wax ba noppi nga wax nag lan mooy sa ngànt pour mën ko pratiquer, ñu seet lu mu doon, ndax lu ñuy nangu la am lu ñuy delloo. Waaye loo xam ne sa xelum bopp dong mooy toog analyser ne non lii moom warul la nekk, ñu ne Yàllaa ko wax, nga ne non mais nag laïcité lañ nekk. Moo tax Sëriñ Fata day wax wax bu am solo ne laïcité lay kese la, laïcité lay kese. Est-ce que xam nañ luy njullit? Est-ce que xam nañ luy imaan, luy gëm Yàlla mooy lan? Tey téere Yàlla bi jullit ñee koy weddi, jullit ñi ñooy weddi waxu Yàlla, jullit ñi ñooy weddi waxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ko fan? Seen xelum bopp. C'est-à-dire jàng nañ ba tollu daal ci niveau boo xam ne lu ñu leen indil dañ ko war a analyser. Te mën nga yeewu ci njàngum tubaab, réer ci njàngum diine, xamoo ci dara. Foofu da nga war a wàccee sa bopp, sa diplôme nga jël lem teg fële, buñ duggee ci diine nga sukk ci suuf déglu, xam ne loolu maîtriser woo ko. Waaye maîtrise tout. Waaw, benn jullit boo xam ne tubaab dong la jàng ne maîtriser na tout, waxu moromam yim jàng ba maîtriser ko, léegi moom la war a jël comparé ko ak waxu sunu borom tabaraka wa taala. Ndaw alkade. Jëfandikoo xel moom la yéefar yi def ci riba. Innamal bay'u mithlu riba. Non loolu daal moom riba li ngeen ci wax daal convaincre nu, ndax njaay ak riba benn dong la. Njaay daal da ngay jëndee 10 jaayee 11. Riba da ngay leble 10 fayee ko 11. Suñ borom ne leen wa ahalla allahu al-bay'a, Yàlla daganal na njaay, wa harrama riba, xaraamal na riba. Foofu la yem ak ñoom. Xoolal indi lu leen aucun détail, suñ borom indiwu ko lu tax mu xaraamal ko. Dane maa ko xaraamal rek yem ca, maanaam décision ferme jël naa ko, point. Kuy nangu nangu, ku bañ bañ, ku nangu mu fay la, ku nangul mu duma la. Moo tax lu am solo la diggante bii rek, lu am solo la nga jël ko wàccewaat ko ci jamono ji ñuy dund. Dafa am yoo xam ne Yàlla moo ko tere, amatul lan pourquoi mu tere ko, tere na ko, jeex na, point, foofu rek la yem. Wa ahal innama bayu Riba, njaay ak riba daal benn. Suñ borom ne leen maa daganal bi, maa xaraamal bi, jeex na, wasalaam. Mu des nag léegi ndax nangul nga ki ko daganal ak ki ko xaraamalam déet, fa la wax ji nekk. Wala pourquoi nga cay teg boo ne pourquoi génn ci lislaam. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Léegi nag boroom xam-xam yi nag ñoom ñooy jéem a indi réponse bi, mais Yàlla indiwu ko. Lu tax mu ne daganal la njaay, xaraamal riba? Ñuy jéem a indi réponse bi détail. Jaaykat bi dafa dem jëndi, sonnu, def transport am, def ay fereem, kon sharia su ko xañee bénéfice du jaayati. D'accord, loolu déggee nañ ko ci waxu Yàlla ji rek jëm wax ne maa ko daganal, mais Yàlla moom détail yooyu yëpp dugg ca. Dana bii daal maa ko daganal, bii maa ko xaraamal, wasalaam. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, foofu la yem. Mu ne nag fa man jaahu mawidatu min rabbihi fantaha fa lahu ma salaf. Ku dégg ne riba baaxul, bàkkaar la, intérêt bancaire yi, ku dégg ne bàkkaar la, leb 100 di fay 101, ku dégg ne bàkkaar la, fantaha, mu taxaw, mu daytalu, amatul continuer, amatul naa xaar ba ca kanam, amatul, fantaha. Keroog bi ngay dem di dugg ci banque bi di déglu émission daayira bi pour lebi, leboon nga ba fay bay jeexal, dem bëgg a lebiwaat, nga dégg ñu ne dafa xaraam, fantaha, nga dëpp jël sa oto ñibbi, fa lahu ma salaf. Bor bi nga leboon di ko fay ba mu des tuuti, Yàlla mu ne mottalil fay gi, baal naa la. Fa man jaahu mawidatu min rabbihi fantaha fa lahu ma salaf wa amruhu ila Allah. La ilaha illa Allah, wa amruhu ila Allah. Cey mbokk yi, riba doy na waar de, aka doy waar riba, aka doy waar. Fa man jaahu mawidatu min rabbihi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Aka yéemi borom bi tabaraka wa taala. Ku yëgutoon ne xaraam na nga tax nga defoon ko, ku jàppoon ne intérêt banque bi dong la ñuy bindal bàkkaar ba tax nga dem jëli ko, yëgoo woon kon yow li xew. Bari na ñoo xam ne nii ndeysaan réere diine gi, ñàkk a xam gi, duñ laaj laataa ñuy def gi. Li Mouhamed Ndiaye def léegi, ah dégg naa ñu wax dalul sama xel, bàyyil ma laajte ba pare. Ñu bari duñ ko def. Tey néew na ku lay woo di la laaj ci mbirum diineem. Question yu bari léegi ci sëy lay jëm. Sëy, soxna sa bi ma ko mayee baat lii laa ko waxoon, sama jëkkër ja bi ma fasee woon lii la ma wax, après nag bi ma demee léegi dañuy waxtaanaat nangam. 100 question yooyu jot 90 yëpp léegi ci sëy la jëm. Da ngay xalaat ba sonn mais doo comprendre. Néew na ku lay woo di la laaj ci mbirum julli, dama doon julli juum fii, wala sama njàpp li gaar ma ca, wala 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 yooyu. Lu raar nga koy dégg. Ñay laajtee kës néew ndaw suñ waccoon ñett yoon, ñiy seet ku leen ko daganal, léeg-léeg di wër ku leen ko daganal. Ustaas bu ne nag dinañ la woo. Bëri na ñu ma laaj daal, waaye man yow laa doyloo. Ku la ko wax rek xam nga ne moom doyloo wala. Bëri na ñu ma laaj, waaye man yow laa doyloo. Léegi ñi nga laaj ñëpp résumé ma luñ la wax. Dañuy bëri ñoo xam ne dañuy fase seen jabar ñetti yoon, ku ne ñuy fu ne ñu woote fa di wër ku leen ko daganalal. Kuñ dem mu ne leen mënta nekk rek ñu jàll ci ka ca des. Yàlla ñu Yàlla suturaal. Maa ngi la doon wax rek ne la yu bari dañ ciy dugg te duñu laajte, moo ma dugal foofu. Dañ ciy dugg te duñu laajte, duñu laajte, duñu xam. Sunu borom nag ne ki tàmbali woon mbirum riba, dem nga leb banque bi tàmbalee commerce, xamoo woon ne li nga def dafa xaraam. Nga dégg waaraatekat bi waar la ca wax la ne dafa xaraam, fantaha, nga arrêté prêt ya nga jëloon, fay bor ba, sunu borom nee na baal naa la. Fa lahu ma salaf, la weesu woon topp ma la ko.
Wa amruhu nag ilallah, dossier ba nag ma nga ca Yàlla. Wa amruhu ilallah mooy dossier baa ngi ca Yàlla. Day xool day poursuivre dossier bi wala da koy classé sans suite, ci loxo suñ borom la aju. Dane fee fa lahu ma salaf, li nga jëloon mu wees daal wees na, loolu moom wees na. Wa amruhu nag ilallah, léegi nag sa mbir nag Yàlla mi ngi la teg bët, ubbi na dossier judiciaire jëm ci yow, ci lu taxoon nga jël ko, ban cause la ak lan mooy continuité bi. Wa amruhu ilallah. Mais wa amruhu ilallah ak fa lahu ma salaf mooy bu yéene ji sellee daal nga bàyyi la nga defoon lépp, fay ko, tuub, Yàlla da lay jéggal. Loolu lañ ci déggee, ndax li ci topp moo lay wan ne kon kële moom mën na ko jéggal, ndax daf ne waman aada, waman aada, tey ku demaat jëlaat, ku dégg ne intérêt daa xaraam ba noppi nga dem jëliwaat intérêt ca banque ba, waman aada, mu ne fa ulaika asxaabu neeri hum fiha xaaliduun. Fa ulaika, gaa yooyu dëgër bopp, gaa yooyu waaraatekat bi waare ba noppi ñu ne day tiitalaate, Yàlla bari na yërmande, Yàlla danañu comprendre, mënoo cee mucc, soo lebul doo liggéey, doo tabax kër, soo lebul sa entreprise mënoo koo financer. Wa man aada, ah da ngeen a dëgër bopp, dégg ne baaxul ba noppi ngeen ne noo mënuñ ko bàyyi. Wa man aada, da ngeen a dëgër bopp, ku dëgër bopp. Wa man aada, ku dëgër bopp ba dellu ci. Fa ulaayika, gaa yooyu di uti lay, gaa yooyu di jéem a jaay xel mu rëy, jaay yooyu naan noo Yàlla lim tere kenn mënu koo ba. Loolu la, Yàlla lim tere kenn mënu koo ba. Léeg-léeg kii saaga waaraatekat beeg imaam baag sëriñ baag ustaas ba, Yàlla la mënta saaga rek, jaare ko ci ustaas bi saaga ko. Ustaas yi dañoo nii, ustaas yi dañu dimbale, ustaas yi moomuñu, ustaas yi Yàlla la bëgg a wax loolu noonu rek, xamul nu mu koy waxee Yàlla, mu jaaree ko ci ustaas yi kese kese nag. Daa am koo xam ne Yàlla la bëgg a wax ne lii nga tere nii waratul am. Fa ulaayika, gaa yooyee, fa ulaayika, gaa yooyee Yàlla tere ba noppi ñu naan munuñ koo bàyyi ca riba. Asxaabu neeri, ëllëg ñooy mattum safara, hum fiha xaalidun, te dañ fay beel de, dañ fay sax. Si benn 1% nga dugg safara sax fa, lu ko jar? Lu ko jar? Dëgër bopp. Yàlla tere nga ne non, mënuma koo bàyyi, te mën nga koo bàyyi. Lu tax mënoo koo bàyyi? Dama war a financer projet. Yàlla daf la bind ne da nga war a am projet yow boo war a financer. Waaye yow dama war a taxawal entreprise, Yàlla dana la da ngaa war a taxawal entreprise. Soo amul xaalis boo taxawalee entreprise, dama ñu embauché la ci entreprise ngay liggéey, xam ne foofu nga toll, yow nekk ko war a doon, war a goo doon patron, mais surga nga war a doon. Mais damaa war a doon patron force, Yàlla dalaa wax ne da ngaa war a doon patron, ba tax nga naan non, il faut ma dem jëli xaalis, il faut damaa war a tabax kër. Yàlla daf laa wax ne ñëpp dañoo war a am kër. Soo tollee ci war a am kër, amal kër, mais boo ci tollul war a luyee, luyeel. Ñaataan luyee ba faatu, ndax ñëpp a war a am kër. Waaye su ma lebul du ma am kër. Mais am nga loo fayee sa appartement, doo ko fay, xaar Yàlla. Su Yàlla dogalee da nga am kër, da nga ko am, bu ko dogalul doo ko am ba wuy ji ko. Waaye su ma lebul du ma am kër, su ma lebul du ma jënd oto, su ma lebul nag, ndax da ngaa war a jënd oto? Du am nga loo duggee ci bus yeeg métro yeeg tata yeeg taxi yi, dugg ci ba keroog Yàlla di indi leneen, wala Yàlla mu soob ko doo ko dawal, doo ko am. Maanaam damay jëli lu xaraam pour luxe, pour dund luxe, moo amul fenn, moo dul mën a dagan. Lu xaraam di kay da nga koy jël ngir ne su ma lekkul dee, su ma ko jëlul su ma sama opération bii faaw ma def ko, lu ko mooy musiba am. Ñu ubbi la opportunité boobu noonu le pour nga dem gaaw faj sa xiif gii wala sa feebar bi war la yóbbu, te bu xiif ba dëñee la nga jëloon yëpp dootul daganati. Soo wéree la ca des ci xaalis ba du daganati. Waaw.
Waaye damay jëndi terrain, damay tabax sama kër gi, su ma lebul banque du ma mën a tabax sama kër, banque bi laay leb pour tabax sama kër. Ah mais ku la wax da nga war a tabax sa kër gi ci boo amul xaalis? Léegi dama war a tabax sama kër gi, d'accord, amal xaalis bu lew boo ko tabaxee, mais damay dem uti lu xaraam pour tabax ko, sharia du la ubbil buntu boobu, te riba dafa xaraam. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Xoolal sunu borom pareegul de, ba tey ci riba, ba tey ci riba pareegul. Lu doy waar la riba, sunu borom pareegul. Ma nga naan yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafeerin athim, wallahu la yuhibbu kulla kafeerin athim, kulla kafeerin nathim. Kay ok, bii mooy musibay riba nag bi ngay dund laataa yomal xiyaam. Bii moom bët a ciy tegu fii bi ngay dund, mooy yamxaqullahu riba. Entreprise bu riba taxawal dana daanu, business bu riba taxawal dana yàqu, kër goo tabaxee riba danga ci am lu la naqari. Ñaata nit tey ñooy luyee nit dëkk duñ leen fay, ñu yéeg tribunal ak a wàcc. Nañ xoolaat, waxuma ñëpp de, mais ñu bari nañ xoolaat xaalis biñ tabaxee kër gi fuñ ko jëlee. Yàlla lim la tere mënoo ko def am ci li nga bëgg. Yow jullit bi laay wax de, ku dul jullit attewuma ko, yow jullit bi laa wax. Li la Yàlla tere mënoo ko def am ci li nga bëgg. Jëlal nag ñépp nag, business beeg ñépp jël leen. Mën nga yéeg ba ca kaw nit ñi naan ah ndeysaan moo ne de pourtant moom ci intérêt bancaire yi la amee alalam jéem da doon leb, day xëy daanu. Ñaata milliardaire ñoo nekkoon Sénégal xëy yoratuñu million. Xaw mais Yàlla moom waxam ji du dañ. Ku duggal riba ci sa alal, yamxaqullahu riba, dama koy far, far lay de far. Mi ngi mel ne tableau bi nga bind ci kere ba noppi jël éponge tooyal fomp. Mu ne noonu laay def, noonu laay def alal ju riba dugg, damay fomp. Bu fekkoon alal ji mooy kere boobu nga bind ci tableau bi, dama koy fomp, dama koy far. Yamxaqullahu riba, damay màbbu këru alalu riba, barke ba ci war a nekk du ca nekkati. Daa mel ne benn pombiteer bu nëb ci saaku, noonu la alalu riba mel ci alal, day yàqu. Commerçant bu ci bañ a daanu mooy tëndikul riba, businessman bu ci bañ a daanu mooy tëndikul riba, chef d'entreprise bu bañ a daanu mooy tëndikul riba. Kër gooy taxawal, business booy taxawal, yëngatu booy taxawal bañ mu dem ginnaaw moytul riba. Oto booy jënd di ca liggéey bañ mu am ca lu la naqari mooy ca ndiku riba. Yàlla waxam du dëñ, yamxaqullahu riba, alal ju mu dugg ma yàqu. Ku kenn du Yàlla nag ku dul moom, amul foo mën a jaar ba du la ba du def li mu wax. Ñaan lul ci sëriñ bi dàq ñaan, joxal addiya sëriñ bi dàq ñaan, mu ñaanal la te yaa ngi jëfandikoo riba, da ngay daanu. Ndax kenn contrôlé wul Yàlla, kenn yilifu ko, kenn yorul sañ-sañam bi mu yor sunu borom. Waaye xoolal lu mu ci teg, nga ne ko ah lii moom raglu na di, kon nu may def pour sama alal barkeel? Mu ne la del génne asaka, dee ci saraxe, wa yurbi sadaqaat, wa yurbi sadaqaat, wa yurbi sadaqaat. Soo bëggee muy barkeel alal ji, dee ci def lu baax rek, dee ci saraxe. Su asaka jotee nga génne ci asaka, koo ci tane dimbale ko. Ok, loolu mooy yëkkati alal, moo koy barkeel. Bëri na koo xam ne nii alalam jaa ngi yokk fu mu toll te du dellu ginnaaw mukk de. Lu tax? Dërëmu riba du ko ci dugal te fu mu toll mi ngi baax. Suñ borom nee na waaw kay, na asakay génn at mu ne, sarax ca miskin ya, dimbale ca ñoo tane, mu ne may yokk alal ja muy jëm kaw. Wa yurbi sadaqaat. Riba day màbbu alal, sarax day màggal alal.
Mu ne Yàlla bëggul yéefar yu bari bàkkaar yi. Yàlla bëggul yéefar yu bari bàkkaar yi. Bëggu leen seen pas-pas yu bon yi nu yor. Ba li ma tere, ba li ma tere ñu naan non, c'est-à-dire ak non non d'accord ñu ci. Mu ne Yàlla mu ne jéppi naa ñooñu. Ndeysaan. Ndax yow yéefar nga, ndax bëgg ngaa bokk ci ñi bari bàkkaar? Yàlla mu ne bëgguma ñooñu. Te dee na, te xoolal ci biir laaya ji la dugal kaffaari nasiim, yéefar yu bàkkaaru yi, bari bàkkaar yi, ci biir fi muy teree riba. Maanaam yéefar yee ko du war a nangul ak ñi fees del la ki bàkkaar ñooy bañ a nangu ne riba dafa bon pour ñu bàyyi ko. Ndax yow da ngaa bëgg a bokk ci catégorie boobu, ndax ca nga bëgg a bokk? Te li la ciy dugal ñaareel jëfandikoo sa xel rek la ak réere sa diine. Tey ñu bari dañoo réere seen diine, réere diine gu métti métti nag moo gaar jullit ñi tey. Diine daal ñenn ñi jël nañ ko def ko mu nekk affaire seer. Ñi tardé, ñi amul fu ñu jëm, ñi amul ambition daal ñooy ñi nga xam ne waxtu julli du leen raw, ña nga yor ay kaamil fii, yor ay kurus, ñooy pour ñoom ñooñu dañoo tardé. Mais ki nga xam ne tardé wul daal mooy ki nga xam ne mi ngi topp ay études am, concentré wu ci jàng, am ay diplôme yu gën a kawe, pare am benn liggéeyam, di xoju kii sol zipp di cakas-cakas yi, di dawal oto, yor sa kër, sa compte am xaalis, taxaw ci buntu gab bi récupérer xaalis, dem weekend noos yi, dem bal yi, dem boîte. Ok, kooku mooy seer bi, mooy nandite bi. Mais kële moom ay julli fii, xel mi mooy wax, bu ko waxul ci làmmiñ bi, xel mi moo naan ñii dañu tardé. Julli waxtu juróom respecté ko, pour ñoom ñi tardé koy dese. Pas-pas boobu noonu la, pas-pas yi yéefar la. Yow ndax yéefar nga? Ah, yonent bi waxoon na ko, di ngeen topp yahudi ak nasaraan yi ba buñ duggoon ci paxum jaar ngeen dugg fa fekk leen. Xeetam la waxoon, xeetam. Yonent bi lu ko ragal, lu ko tiit tey moom la ñuy dund, mooy xeetam bi di copier, di copier ba raw, di raw, di roy nasaraan si, di roy nasaraan si, di leen roy. Yonent bi neen di ngeen leen topp sebre par sebre. Lii mooy sebre lii, maanaam bu ñu teggee tànk ngeen teg ko fa, fu ñu teggee tànk ñoom yahudi ak nasaraan yi ngeen teg ko fa, ba bu ñu duggoon ci paxum jaar ngeen dugg fa. Waaw, tey roy nañ tubaab bi ci lépp, ba seen jikko yu bon ya ca ñoom, ñenn ña ca ñoom, du ñëpp, du ñëpp, moo tax ma ne ñenn ña, ma gaaw dabaatal ko. Seen jikko yu bon ya ak seen jëfandiko yu bon ya pour ñoom valable na pour ñëpp. Jarul may tudd yenn, xam ngeen yëpp. Waaw, jarul may tudd yenn. Seen pratique yu bon ya tey roy nañ leen ci seen doxalin, seen comportement, seen dëkkin, seen tout, ba seen yu bon ya, seen yu bon ya ca ñoom ñu bon ña koy def. Léegi loolu ñun jullit ñi ñu ngi koy copier waale ci suñuy réew. Moo ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Léegi pratique yu bon yooyu noonu la, riba yii ci façon yii ñu koy defee tey, nga xam ne dañ koy taarala taarala taaral ba mel ne lu jekk. Loolu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Ba ci suñu système mu réew yi nii muy doxee nii, li tax suñu réew yi mënu la jëm kanam bokk na ci riba. Riba, riba. Dem Europe leb fa 100 millions fay 110 millions, dem États-Unis leb fa 1000 milliards fay 1500 milliards wala 1100 milliards. Mais riba dafa xaraam. Mais loolu lu muy ànd ak développé jëm kanam, te Yàlla ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Bu ñu doyloo woon li ñu am yem ci bañ a leb ñu ñuy tegali intérêt, weesu nañ fi ñu toll. Waaye det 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 di det deti rek di teg, fooy jëm? Ku la lebal 10 ne fay ma 15.
Yamxaqullahu riba. Mu ne projet yi ngi ci financé yépp mooy xëy échec. Échec. Après détournement yi nag juddoo ca. Waaw. Lebi ngay milliards pour defar benn tali, gars yi détourné 4 milliards wala 5. Waaw, yamxaqu mi ngi tàmbalee dugg. Yamxaqullahu riba. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Sunu borom ne inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa aatawu zakata lahum wa ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ndeysaan, dugal ci diggante ba laaye joo xam dafay ràppale nit ñi, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di def lu baax, di taxawal julli juróom, di joxe azaka. Mu ne ñooñu seen faya nga fa Yàlla, duñu tiit, duñu ragal, duñu jàq. Ndeysaan, ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, ngëm Yàlla du lu ñuy wax, lu ñuy dund la. Al imaanu ma waqarra fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Ngëm Yàlla ci xol lay ne, mais jëf a koy dëggal. Ñi gëm Yàlla, gis nga, gëm wa amilu saaliha, tey def lu baax, jëf yu yiw yi, jëf yu baax yi. Sunu borom tabaraka wa taala nee na ñooñu gëm Yàlla tey def lu baax, di taxawal julli juróom, di joxe azaka, mu ne seen faya nga fa seen boroom, duñu ragal, duñu jàq. Ba tey de riba de riba ba tey. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Isaan, yéen ñi gëm Yàlla, xoolal Yàlla, ñi gëm Yàlla rek lay waxal ci riba, waxul ak sax jullit yem ca. Amanu lay dëgg, ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi li des ci riba ndéem nekk ngeen way gëm. Amanu jeexalee muminin. Yaa ayyuhallazina amanu taqullah, yéen ñi gëm Yàlla ragal leen ko, bàyyi li des ci riba ndéem nekk ngeen way gëm. Ok, tëkku baa ngi dikk nag, tëkku bi daa mel ne Yàlla daf ko tere ba son daal ñu bàyyi, ñu tere, ñu lànk. Kon ngeen baal ma ci soj mi. Waaw, daa mel ne Yàlla daf ko tere ñu lànk, mu ne léegi nag xaar leen. Ah, wax naa wax ngeen ne du ngeen bàyyi riba. Fa in lam tafaalu, fa in lam tafaalu fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wala tudlamuun. La ilaha illa Allah. Fa in lam tafaalu, fa in lam tafaalu, su ngeen bàyyiwul jël intérêt yi, fa in lam tafaalu, su ngeen bàyyiwul ñu leen di woo naan kaay leen ñu lebal leen ngeen fay 1%, fa in lam tafaalu, su ngeen bàyyiwul lekk riba, aywa takk leen rajo yi, suñ borom nee na yenent bi yaag saxaaba yi, aywa fa'danu, takkal rajo yi nga annoncé fépp, yëgal leen bi xarbin ci guerre, ci guerre minallahi wa rasuli, ne leen maag yow danañu takk guerre dal ci seen kaw. Ah, lii moom xanaa doy na dëpp guerre ak Yàlla ak yenent bi. Riba rek mu tax Yàlla mën a attaque. La ilaha illa Allah. Kay la Cheikhul Hadj Abdul Aziz radiyallahu taala anhu waxoon, ndem Yàlla ngay bëreel, soo ñemee yow defarul. Buur Yàlla ngay bëreel, soo ñemee yow defarul, defarul. Bëreeg Yàlla nag, fàkkal fa sa ndong war a dal, fàkkal fi sa ndong li war a dal. Te Yàlla dana damay guerre, xar ba la wax, guerre, xare.
Su gaa yi bàyyiwul riba, maag yenent bi yépp danañ takk xare dal ci seen kaw. Yàlla buy xare ak yow dalay écraser. Ngeen tub nag, bu ngeen tuubee bàyyi riba, fa lakum ru'usu amwaalikum. La nga xam ne moom moo nekkoon seen cosaanu alal, yéenay borom, dem leen ngeen jël ko, ngeen am départ, Yàlla barkeel ko, ndax tuub ngeen bàyyi riba. Mbokk yi, jarul sax a dugg ci xadis. Buñ jàngatee laaye ji, xoolal lu man ñett aaya ba ñeent la Yàlla tegale ci suuratul Baqara. Yéen ñi am seen jàngoo arab, am nga sa kaamil français, ubbil suuratul Baqara laaya 275 ba 279 ba 279. Nga lire traduction bi français anglais, nga lire ko. Suuratul Baqara, saar bi Yàlla tuddee nag, mooy deuxième suura ci alquran, deuxième saar. Ubbi ji ko laaya 275, 275 ba 279, nga yër ko. Di nga bàyyi intérêt bancaire. Ndeem gëm nde problème bi mooy gëm Yàlla, ndax mi ngi fem déet. Wax ji yëpp foofu la nekk, ndax gëm nañu Yàlla. Ñu bari dañoo am doful iman, ni nga xamee ne am na ñoo xam ne amuñu iman. Ngëm Yàlla gu faible dafay am ci nit ñi. Am na koo xam ne ngëm Yàlla gu faible gi nag yu mel nii daf koy renforcer, mooy xamutoon, fàtte woon na, négligé woon na ko, mais gannaaw ngëm Yàlla mi ngi woon ci moom, su dégloo waaraate bi daf koy delloo si waat, augmenté waat ngëm yàllaam. Mais am na koo xam ne dara ngëm Yàlla nekkatul ci moom, moo tax li ngay wax daf koy tànqal. Day dem ci banque bi léegi jël na intérêt, tàmbali na koo lekk, romb dégg ñu ciy waaraate mu sappe dem. Wala yëkk mu xam ne moom jël na intérêt, na toog gaaw déglu xool ndax day bàyyam day continuer, waaye day jël intérêt nga ne kat intérêt banque la xaraam na, mu ne waaye yow sappe jàll. Kooku ngëm Yàlla nekkul ci moom. Te léegi moo bari ci nun ngëm Yàlla zéro zéro. Jullit gi daal moom mi ngi fi, tur wi jullit laa, koo ne ci doo jullit du mer, mais ngëm Yàlla zéro zéro. Yi naqari Yàlla yi xaraam yépp ñiy wax ne gëm nañ Yàlla léegi ñoo koy def. Ñi wax ne jullit lañu sax laay wax, ñoo koy def. Yamuñ ci def ko de, mais ñoo koy défendre, ñoo koy défendre. Muy àdduna bu tukki. Def lu bon doy na, gis ñuy def lu bon mënoo caa wax doy na, waaye léegi da ngay gis ku toog di défendre kuy def lu bon. Xanaa loolu mooy bonatati, bona bona bon mooy loolu, bonatati. Yow weesu tere woo lu bon, bàyyi woo lu bon, mais di défendre ñiy def lu bon mooy bonatati. Te léegi loolu mooy xew ci société bi, bonatati, bona bona bon. Tere woo lu bon, bàyyi woo lu bon, di défendre lu bon mooy bonatati, bona bona bon. Léegi moo am. Xanaa kay fa ala faailil munkari nahyul munkari kay laa yajtamiu alayhi ithmaani, ni ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daan waxee. Xanaa kay kii def lu bon war na mën a tere lu bon balaa ñaari bàkkaar di dajee ci moom. Mooy bàkkaar def lu bon ak ñàkk tere lu bon. Def lu bon dafa doy, mais défendre lu bon ëpp na. Te léegi mooy am ci jullit ñi, ñii woote woo jullit lan, lu fa manqué imaan, ngëm Yàlla. Moo tax al muslimu ak al mu'minu du nu benn. Jullit ak ku gëm Yàlla du benn. Ku gëm Yàlla day jëfe ndigalam, bàyyi ay tereem, li Yàlla bëgg neex ko, li Yàlla bañ naqari ko. Akay kookoy ki gëm Yàlla.
Kookoy ki gëm Yàlla. Kon mbokk mi laajam bi rek daanaka jël na waxtu wi, waaye am na solo ci di ko fàttali. Aha, am na solo ci di ko fàttali ngir rek ñu xam ni du lu la neex rek nga jëfandikoo ci num la neexee, mais daa am luñ la sant ngir nga def ko, am luñ la tere bëgg nga ba ko. Loolu mooy ngëm Yàlla. Mu mel ni ki et demi jot na, heure bi ñu war a ubbi téléphone yi. Cheikh Omar, mën nga noo ubbil téléphone yi mbokk yi ñu ànd ak ñoom ci waxtaan wi ngir ñu fàttalante. Waaw, ngir ñu fàttalante. Ni ko mbokk mi laajee it, ku ci gën a mën a indi yeneen leeral, rawatina ñi nekk États-Unis, bismillah, te boo ci amee ay xibaar googu ñuy wax ne moom la ñuy leble, nan lay tëddee. Waaye daal question bi ni mu ñëwee noonu lañ ca tontoo, noonu lañ ca tontoo. Xëy na dana am ñeneen ñoo xam ne nii am nañ ci tabaarakallaahu yeneeni xam nekk foofu ca États-Unis, ñu mën ñu caa dikkal incha allah ci na mu gën a yaatu. Dafay ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Ñoo ngi nuyu bàyyu daara ji nag di ko ndokkeel, muy Mouhamad Lamine Dieng. Yàlla dogal na mu jël soxna ci dimanche ji nu génn, di ko ndokkeel bu baax ci turu daara ji, di ñaan Yàlla mu jubale ko soxnaam te may leen njaboot yu barkeel. Tabaarakallahu, nit ku baax la, jullit la, defkatu lu baax la. Waaw, ma yem foofu rek. Moom xam na, nun xam nañ, Yàlla xam na ak ñim ko seqal ñépp nag. Yàlla lafal ko cat te musal ko ci seytaane te jubale kook soxnaam, may leen njaboot yu barkeel yu góor ak yu jigéen incha allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaa ustaas.
Waaw. Cheikh Omar, yokkal ma fii tuuti ma dégg. Bismillah.
Ustaas waa Bamako.
Ah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Bu baax a baax. Maa ngi kontaan bu baax ci waxtaan.
Jërëjëf.
Di rafetlu itam taxawaay bi ci diine bi ñu ngi dégg daanaka tey ci ñu ngi dégg ak yow.
Dégguma bu baax nag.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne sab soppe lañ bu nekk fii Touba Bamako ak Ibou Sall.
Ah d'accord, yaa ngi fan?
Maa ngi Mali Bamako.
Ah, yaa ngi Bamako, macha allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di rafetlu taxawaay daal.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla nangu.
Dina ñaanal rek fanu gudd waa dëkk.
Amiin, Yàlla boole ñu ko defal.
Yéene taxawu diine bi man taxaw lañ lu ko ko seen jot.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci barke alxuraan karim, dégg nañ lool ci yow sax. Xaar ci ñaan benn yoon. Ñu ngi lay topp, nekk ñu ngi lay topp. Di la bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waxtaan am na solo wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ci jariñu bu baax a baax, ñu la suñu tam gën a dëgëral taxawaay bu baax a baax. Barke Muhammad, barke alxuraan karim.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Lii rek kon mooy déggante yow ma tey xamuñu sax ne émission bi am ci bi ko ci dugg rek. Comme rek ngay def émission bi heure bi nii. Ñu profité dugg. Waaye suñu xol daal seede ba daal xamuñu sax lu ñu wax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Suñu xol sedd na lool, suñu xol sedd na lool ci dégg bi ñu dégg.
Alhamdulilah.
Tax ji rafet na, rafet na lool, rafet na lool. Yàlla Yàlla doon laa taxaw.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Ci nga àndal ñëpp.
Amin.
Na Muhammad, jërëjëf yow Oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Xam naa Cheikh Omar xoolaatal ñu qualité son bi bu baax ngir ñi woote ñu mën leen dégg bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne ni yëpp ñu ngi ci Facebook bi di seetaan. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen, nuyu leen ñoom ñëpp, ziyaara leen. Maa ngi gis commentaire yi, ah, commentaire yi, ah. Soxna Betty Gueye, Betty Gueye, allahuma amin oustaz, sunu frère Mouhamad Lamine Dieng. Ah, macha Allah, soxna Betty, waaw, yow moom xam nga Mouhamad Lamine. Amin, yàlla na Yàlla barkeel sëy bi yëpp te jubale kook soxnaam, incha Allah. Jibi Sekk, jërëjëf oustaz, jërëjëf yow it Jibi. Taaxa Ñang, macha Allah, jërëjëf oustaz Makhtar Sarr. Mouhamad Niass, wallahi ku ko bàyyi ngir Yàlla, Yàlla may la lu barkeel ak a wér. Riba, ku ko bàyyi ngir Yàlla, Yàlla dina la may lu barkeel. Riba, ku ko bàyyi ngir Yàlla, Yàlla dina la may lu barkeel. Xaw ma nag ku ko saxoo te sax jarul, xaw ma ku ko saxoo doo am lu barkeel rek, mooy wax ji. Waaw, ku ko saxoo doo am lu barkeel, waaye ku ko bàyyi ngir Yàlla, Yàlla dina la jox lu barkeel ala kulli xaalin. Ba tax na ku bëgg a am lu barkeel rek ba ko. Ku bëgg a am lu barkeel bàyyi ko. Ndax wa yurbi sadaqaat yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Bu Yàlla ne lii bu duggee ci alal ji dama ko yàq, bu ci duggul kon daf koy barkeel. Mafhumul muxaalif bi loolu la. Liñ ciy déggee daam wax ji nii ak liñ ciy déggee contraire bi. Su Yàlla ne kuy jëfandikoo riba ma attaqué la guerre, kon ku ko jëfandikoowul du la attaqué guerre. Su Yàlla ne kuy jëfandikoo riba ma yàq alal ja nga xam ne moom la dugg, kon boo ko ca dugalul Yàlla mën na koo sàmm. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Mi ngi noonu. Su ko defee kon loolu Mouhamed Niass wax lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Ku ko bàyyi rek Yàlla mën na laa jox loo xam ne lu barkeel la ala kulli xaalin. Waaw, ku ko bàyyi Yàlla mën na laa jox lu barkeel. Ñu bàyyi ko xel. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Njaga Jóob, siyaar naa la yaa Oustaz. Jërëjëf Njaga, ñu ngi lay delloo siyaar. Babacar Gueye, am na solo, yàlla na Yàlla fay yiw Sëriñ Maxtaar. El Hadji Ndiaye, dafa thank you very much la war a bind de. Ay waay Omar, jege si ma, dimbale ma ci anglais yi wala kookee ci États-Unis. Bintali billaay Saar, dëgg bu wér nga wax. Cheikh Gueye, Sénégal dëgg bu dëkk bu naqari la, dafa bari bruit torop. Cheikh Gueye, Sénégal kay fit lan am, ñu ci bari amuñu, xamuñu sunu diine. Waaw, moo ñuy dugal léeg-léeg ci yu bari nag, réere sunu diine gi, ñàkk a xam sunu diine. Ndeysaan, léeg-léeg moo ñuy dugal ci yu bari, waaye ku gëstu sa diine xam ko daal, yu bari mën nga cee mucc. Biti Gueye, salaam aleykum oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Defe naa soxna Biti moo ñëwaat foofu. Am na solo, yàlla na Yàlla fay yiw Sëriñ Maxtaar. Babacar Gueye, Mansour Diagne, macha Allah, rafet na, jërëjëf Mansour. Bismillah Cheikh Muxtaar Sarr, dalal ak jàmm bu baax, jërëjëf. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci Facebook bi, tabaarakallah. Kon numéro yaa ngi noonu affiché, ku bëgg a bokk ci waxtaan wi rek mën nga jaar ci 77 472 21 75, 77 472 21 75. WhatsApp la, ku ci bëgg a jaar foofu ngay composé rek jaar ci WhatsApp bi ñu dugal la incha Allah. Skype bi tamit Seneweb rajo la, lépp dafay collé. Seneweb rajo mooy Skype bi. Skype nag dafa mel ne léegi WhatsApp jël na bay reem, ndeysaan. Ay jamono xewoon na fi ndeysaan, waaye Yàlla mooy xaafidu, mooy raafiu. Ay jamono defe naa ku la doon laaj dalay wax ndax am nga WhatsApp. Léegi nag kuy laajte wala dalay laaj ndax am nga Skype. Léegi nag kuy laajte ndeysaan yaa ngi laajte WhatsApp ak yu ni mel. Jamono dana ñëwaat tamit yeneen ay am, yeneen ay am. Jamono dana ñëwaat joo xam ne yeneen ay am. Loolu yëpp ci doxinu jamono la bokk.
Ko defee rek kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne kuy wut su bëggee am lu barkeel day moytandiku tilim tilim yuy tàbbi ci alalam ak ci am amam. Riba àdduna bi lay tàmbalee, suñ borom di la sanctionné, boo ñëwee yomal xiyaam mu yokk sanction yi. Riba bon na ba yenent bi ne ki nekk ci banque bi di liggéey ci banque bi di bind riba sax moo ki koy lekk yam. Abdullah ibn Mas'ud moo ne yenent bi rëbb na riba, rëbb na ki koy lekk. Mooy yow mi dem ci banque bi ñu jox la ko, jëmm riba gi rek yenent bi daf ko rëbb, rëbb ki koy lekk, wa muukilahu, ki ko koy lekk loo yenent bi rëbb ko. Maanaam yow mi nga xam ne yow yaa yilif banque bi di joxe riba bi, yenent bi rëbbaale na la. Wa kaatibahu, ki nga xam ne moom moo toog di bind ca banque ba la nekk, mooy bind riba bi, Yàlla rëbb na ko. Ak kan? Témoin bi. Ñii ñëpp la yenent bi boole ci rëbb. Jëmmi riba, ki koy lekk, ki ko koy lekkloo, ka koy bind, ka koy seede, ñii ñëpp Abdullahi Ibnu Mas'ud nee na yenent bi rëbb na leen sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ba ci toog ca banque ba di liggéey, banque bi dañuy joxe riba, dafa xaram. Neexu la dégg nag. Yu bari li tax léegi neexu la wax mooy dañ ko waxul ba ñu bari dugg ca, ñu naan neexatu la wax. Yu bari li tax léegi neexu la wax mooy dañ ko waxul ba ñu bari dugg ca, ñu ne neexatu la wax. Te moo ne buñ ko waxoon ne ñu bari duñ ca dugg, waaye dañ ko toog, dañoo toog di ko xool ba ñu bari dugg ca, ñu soog di ko wax. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum. 77 477 21 75. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi ziar képp kuy seetaan.
Jërëjëf.
Man ne bëgg a def yëfe profito, sa numéro laa ittewoo woon de.
Ah?
Dama ittewoo woon sa numéro.
Waaw, teel ligne bi, Cheikh Omar dana la ko jox, technicien bi dana la ko jox.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, na ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne waxtaan bi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.
Merci. 77 477 21 75, 77 477 21 75. Ku bëgg a bokk ci waxtaan wi rek mën nga jaar foofu incha Allah ngir bokk ci. Xam naa li des ci waxtu wi bareetul, 47 lu ci topp rek incha Allah ñu yëkkati jataay bi. Su ko defee loolu na seetaan yenn yi ba mu law ba toll fenn fi mooy tax ñu naan léegi jafe yombatu la wax. Waaye du tee rek ñi war a wax nanu wax, ala kulli xaalin, ñi war a wax nanu wax. Ñi war a wax lu métti métti rek nañu wax. Waaye toog naan lii kenn mënatu ci dara, li koy indi mooy doon ko seetaan ba mu ëppi loxo. Ki jóg liggéey jàng comptabilité ak yu ni mel, waroon a tànn liggéey, war a laaj diineem, xëy dem ca banque ba ñu ne ko ah, buy joxe intérêt mënoo faa liggéey, muy réccu après yu ni mel, dafa laajte wutoon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ahlan, ñi ngi ziar.
Yaa oustaz, baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waa, ñi ngi sant bu baax, macha Allah.
Sidi Ndiaye la, Brésil.
Sidi Ndiaye, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér, di kontaan ci waxtaan wi lu bu wér de.
Jërëjëf Ndiaye.
À chaque fois dañ lay suivre bu baax de ci Facebook beeg YouTube bi yëpp de, dañ lay topp bu baax, say waxtaan neex na lool de.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla guddal saw fan.
Amiin, Yàlla boole ñu ko defal.
Kontaan lool nag ci tamit ni ngay xeexalee daara, ndax ñun ay taalibe leen, ay donka daara leen moo tax. Yal na Yàlla guddal saw fan.
Amiin, Yàlla boole ñu ko Amiin, amiin, amiin.
ba ci kanam ak kanam. Kontaan nañ la, kontaan nañ.
Amiin Ndiaye, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Sidi Ndiaye la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi mu nekkal ñëpp ca Brésil, ñiy déglu nekk foofa ca Brésil, ñooy déglu nekk ca tabaarakallaahu Londres, ca Angleterre, ñooy déglu nekk ca Genève, ca Suisse, ñooy déglu nekk ca Paris, ca France. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam oustaz.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Macha Allah, dama bëggoon participer ci émission bi tuuti.
Waaw, bismillah.
Ci wàllum góor jigéen bi laay ñëw.
Ci wàllu?
Allo, ci wàllu ngóor jigéen.
Waaw.
Parce que fii nii Europe da ngay gis ñu bëri di ñëw Europe, mais buñ déposé asile, rawatina sénégalais bu góor bu ñëwee bu déposé asile, buñ leen laajee lan moo tax nga jóge sa dëkk, ñu ci bëri dañuy ne ñoom ay góor jigéen lañ. Te li ma lay wax dama ci am ay firnde yu leer, parce que man sama jëkkër préfecture lay liggéey. Moom mooy traduire ña nga xam ne dégguñu olof, dégguñu français, pardon. Loolu moo tax tubaab yi sonal ñu, parce que record bi dafa bëri fii. Képp ku ñëw, ku jógee, képp ku jógee Europe, jógee Sénégal, Afrique, boo ñëwee Europe da ngay ne góor jigéen nga. Bu dee jigéen nga ni caga nga wala lesbienne, ngeen baal ma ci wax ji. Dañ la génnee sa dëkk, que oustaz yi dañ la sonal, loolu lañ fi nekkee. Moo tax tubaab yi sonal li, moo tax tubaab yi sonal ñu. Loolu rekk la, du leneen. Moo tax ñuy chaque fois ñuy ñëw di ne nañu autoriser sénégalais yi nangu ngóor jigéen, parce que ñi ñëw, ñi jóge Afrique di ñëw Europe, genn wàll bi dañuy ne góor jigéen lañ. Ci loolu dama bëgg ngeen waxtaan ci. Parce que loolu c'est pas normal, ñuy jóge Afrique di ne ñoom ay góor jigéen lañu. Li ma lay wax dama ci am ay firnde yu leer nañ. Parce que ñu genn wàll bi ñu ay sénégalais yu góor ñoo ngi may dégg. Genn wàll bi ci am ay papier dañoo déclarer que ay góor jigéen lañ. Duñu xam nga fii boo takkee da ngay dem mairie, am na ñu ci bëri duñ dem mairie. Takku jàkk la ñuy def parce que ñemewuñu, parce que dañu ne ñoom ay góor jigéen lañ. Parce que man sama jëkkër day traduire. Comme léegi boo déposé asile, boo déggul français day ñëw di leen traduire, di la traduire. Mais loolu la ñuy déclarer, moo tax tubaab yi sonal ñu. Boo bëggee këyit fexeel nga jaarale ko fu leer, mais ngay dem di ne góor jigéen nga, après yow boo ñëwee ngay sonal ngay sonal ngay sonal sa mbokku jullit yi nekk yi Afrique. Loolu c'est pas normal, da ngeen ci war a waxtaan. Ñoom aussi am nañ seen part de responsabilité. Ngeen baal ma nag ci kàddu yi.
D'accord, rafet na, am na solo. Xam naa question la mais contribution la. Question la mais contribution la. Loolu yàgg na, defe naa bi ñuy jot xibaar yi. Maa ngi nuyu Ahmad Ndiaye, Ahmad Ndiaye bi nekk Espagne, bokk ci Nabi solidarité bi bien sûr. Yàgg na maa wax loolu, defe naa biñ ci waxtaan war na mat ay 9 ans ci ginnaaw, ay 2011 yooyu noonu defe naa, wala 2012 waxtaan nañ ci. Mu may wax ne oustaz war ngeen a waaraate, fàttali sénégalais yi nga xam ne ñooy ñëw di wax ne ay góor jigéen lañ yuñ xatal seen réew ba tax na ñu bëgg exil ak yu ni mel. Loolu yàgg nañ ñu ko wax, yàgg nañ cee wax. Chaque instant nag yooyu dafay répété wu. Ñàkk jom rek, ñàkk ngor rek, yàkkamti sa àdduna rek mooy indi lu mel noonu. Góor jigéen laa, waaw baax na, man aasha ala shay'in maata alay, ku dund ci dara ci loolu ngay dee. Neel góor jigéen nga bañ jox la këyit nga faatu ci rek dem ñu ne ñu àtte la comme góor jigéen. Yeneen borom xam-xam yi dañ ko wax te am na xadis yu ko firndeel. Ku ne ci lim dund ci loolu lay faatu.
Salaamaaleykum.
Ku ne ci lim dund ci loolu lay faatu. Baax na. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Sëñ Matar, ñu lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar sëñ Babacar.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Naka daara ji?
Daara ji ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla wéral baat bi.
Jërëjëf.
Yokk xam-xam.
Jërëjëf.
Si barke Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Namu ne la, namu ne Fata Dramé. Naka xam ñëpp a jàmm rek. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay, dañu woo di siyaare rek.
Waa kay, jërëjëf sëñ Babacar. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Cheikh Jëmm Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara États-Unis.
Oustaz, li soxna si wax dafa laaj émission spéciale effectivement, ndax dafa bari te bari yu ci lëmasu ak yu ñuy layoo, bari yu ci lëmasu ak yu ñuy layoo. Fii nii ci Sénégal, benn journaliste nettali na ma boo xam ne naa koy wax yu bari léeg-léeg ci plateau yi, ne ma dafa am benn parent waajur wu ko bindloo article, maanaam mu def mu bind ci journal bi ne doomam góor jigéen la, pour mu fay ko benn 2 millions, ndax loolu la soxla pour ay preuve, pour yóbbu ko ci benn ambassade fii pour ñu mën ko yombalal jox ko visa. Maanaam pour mu wax ne góor jigéen la, dañ koy bundu xataal ci réew mi, dañ koy dóor, looloo tax mu bëgg a tukki. Bi may wax loolu ak léegi lu mu néew néew mat na 6 at ci ginnaaw. Xam nga léegi weesu na moom, léegi xale ba di ko wax wala ku góor ka wala ki bëgg kayit, mais léegi woy juree ñoom ñoo cay dugg ngir lan? Seen doom am visa. Loolu musiba la. Loolu nag apologie moo tax ci loi bu bees bi ñu yóbbu assemblée, te ñu ngi jot xibaar ñu ne suba lañ ko war a wala président assemblée woote na benn réunion suba, convoqué na député yi ngir ñu war a étudier benn proposition de loi. Xëy na bindul ci communication bi nag ban proposition de loi la, waaye ñu ngi ñuy wax ne bi ñu dugaloon assemblée la. Loi boobu ñu fa dugal, ànd sàmm jikko yóbbu ko fa, dañ ci boolewaale apologie homosexualité. Maanaam waajur bi dem na sama doom góor jigéen la, bindal leen ma ci journal, bindal leen ma ci article. Waajur woowu noonu la yet bi day dal ci kawam bu loi bi jàllee. Yet bi day dal ci kawam bu loi bi jàllee. Dana am ko ne nag waaw, mais léegi est-ce que kon loi bu jàllee du tax ñu bari ne góor jigéen lañ? Boobaa loolu ñu réglé ji ko ca biti, mais Sénégal gi moom ca biti nañ dem ca biti ne loolu lañu. Te tontu bi sax mi ngi fi déjà, loi bi amagul te ñu bari ñu ngi koy def. Waaye damaa xam ñenn ñeeg ni ñuy xalaatee, mën nañ jël loolu benn mbagar fegg, moo tax ma njëkk leen ci pour indi ci réponse. Alhamdulilah bi nga xamee ne ñu baree bari ci sénégalais yi ñi ngi dem naan ay góor jigéen lañu te doonuñu ko, dañ leen di bundu xataal Sénégal te loi bi jàllagul. Dana am ko mën a jafandu ci loolu ne waaw, loi bi bu jàllee kon ñu bari dañuy dem ay góor jigéen lañu, fekk ne kon ña nga ca woon. Kii def loolu la ñuy waxal, kii def loolu mu xam ne mi ngi def lu bon, lu ñaaw, lu ruslu. Yow ponkal mu ne léeg nga kub si kimam, léeg-léeg nga am jabar bàyyi ko ci réew ma am doom, nga dem naan góor jigéen laa pour ñu jox la këyit. Aka ngaa ñàkk jom, aka ngaa ñàkk mbañum rus, aka ngaa mata yedd, aka ngaa mata wacci sa soxna soo sa nga bàyyi wala sa soxna si yëg li nga wax, demande divorce bala, ndax ko ñàkk jom nga. Pour lan? Ngir lan? Am papier. Luy papier? Ndax boo ko amee day tax nga dee dem àjjana yow jullit bi. Ñaata sa morom ñoo ami papier di dem ak a ñëw te déclaré wuñ ne ay góor jigéen lañu. Waaye lépp rek mooy delluwaat ci manqué ngëm Yàlla gi, manqué ngëm Yàlla gi, waaw, manqué ngëm Yàlla gi. Soo gëmee Yàlla da nga gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du faatu lu dul ne li Yàlla rëdd ci jëm ci wërsëg daf ko jot ba mu jeex takk mu soog di faatu. Maanaam doo faatu fekk sa dara loo waroon a dundee, loo waroon a am mi ngi fi des nga ba ko fi. Déet, ku faatu sa lépp jël nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wutee. Ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wutee. Te li ñaawal loo wutee la. Moo tax soxna si li mu indi ma ne question la, mais contribution la, ndax lu yàgg la. Nee naa la lii lu mu néew néew 9 ans yi moom mat na bu ko ëppul. Ahmadou Ndiaye ñàkkul mi ngi déglu émission bi, mi ngi Espagne, di doomu daara, di borom xam-xam. Maa ngi fàttaliku ci laa njëkk a bàyyee sama xel ci lu mel noonu ne ndekete mi ngi am. Mu ne ma ñu bari tey dafa dem ba boo gisee fekk pression yi boobu mi ngi tàmbali. Soo gisee tey tubaab yi ci biti sax di teg pression sunu gouvernement yi, mooy doomu sénégalais yi dem di déclarer ne ay góor jigéen lañu te doonuñu ko. Ñu ne waaw, naka ngeen mën a amee lim bu toll nii ci ay góor jigéen te léegi yéen mayu leen leen jàmm? Mu ne ma loolu bokk na ci li jur pression yi. Ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu.
Mais ñi def loolu noonu la, ñi ngi xaslu seen réew, ñi ngi yëpp lu seen réew. Waxuma seen bopp, nga xam ne ñoom ñu ñàkk personnalité lañu, ñu ñàkk jom lañu, ñu ñàkk mbañum rus lañu. Ponkal mu ne léng war a am jom, war a jéem noo lijjantee ne say morom ba am say papier yu légal. Léegi yow papier góor jigéen nga bëgg am, yaa ñàkk jom te ñàkk looy rus. Góor jigéen laa. Ba ñu jël ki ci ligne bi dellu si waat. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ahlan, ñi ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, Njoogu Géey la, Brésil.
Njoogu Gueye.
Brésil.
Brésil, Njoogu, bismillah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci Oustaz Makhtar.
Jërëjëf Gueye.
Di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, Yàlla boole ñu ko defal.
Comme li ndaw si wax noonu rek moo ñu dugal ñu di sànni suñu kàddu quoi. Comme wax ni bare na ñuy mbubboo góor jigéen pour wuti kayit.
Waaw, bismillah.
Loolu moom ñu ngi ñaan ñu def ci jàngat bu baax par ñu dakkal ko quoi. Kam neexul. Loolu moom ña ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Te bare na ci latin bi ba ci Amérique bare na fa quoi.
Amérique, bien sûr.
Ngi dem Amérique, jóge Brésil gi dem Amérique di wax loolu. Loolu moom ña ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Dëppoo na ak waxtu waa ngi jeex, waaye ni ko Seex Jëmb waxee, defe naa loolu dana laaj waxtaan spécial, ndax lu yaatu la, lu yaatu la. Xam naa ci lu bari, waaye lay buñ mënti tegit ñàkk jom rek, ak lay boo mënti tegit ñàkk jom rek laa ko mën a tuddee, ak ñàkk gëm Yàlla. Looy daw bay daanu, looy njëkkante, su ma ko deful su ma du ma am kayit. Léegi da ngay fen pour am kayit, noonu la tudd, fen pour am kayit. Nga yaakaar ne kayit yooyu loo ci am, loo ci liggéey dana barkeel, nga yaakaar yaa ngi nax sa bopp. Da nga am kayit yi ba noppi dëkk ci jafe-jafe ba keroog ngay sàngoo suuf, sa aajo du faju, li nga bëgg doo ko am. Mais jullit dafay jéem a dundee lu set, te loolu setul, dafa tilim. Lu yenent bi bañ ba ne bokk na ci li ma gën a ragal sama xeet, ñuy dugg ci mbirum góor jigéen. Yàlla tukkal ci àdduna ba ne ña ko defoon, la ma leen defoon, na ma leen ko defee woon, ba léegi mi ngi fi disponible. Axiru zaman bii ñëw, incha allah ci la ñuy ñëw, danaa dalal borom xam-xam incha allah, ñu waxtaanee gravité bi nekk ci ngóor jigéen. Ndax booba léegi rek dañuy dugg ci documents yi, waxtaan Nations Unies yooyu, mais dafay baax ñu def rappel alquran ak ni mu traité ngóor jigéen, gravité yi ci nekk. Mais loolu defe naa buñ ko defee kenn du ko déglu ba noppi dem di déclarer ne moom laa. Yàlla ñu Yàlla suturaal. Su ko defee ñu sant mbokk yi nga xam ne ni yëpp ñoo doon seetaan, di leen dig daje incha allahu taala talaata ji di ñëw 15h30 bu jotee la émission daayira bi door. Di jaajëfal Cheikh Omar Samb mi nekkoon ci technique bi, di sant di gërëm ñi doon seetaan ñëpp. Du nag dëkk waay waru waaye koddaa, Yàlla na Yàlla yombalal na ko fan nu gudd waan ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal na ko. Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillah.
Yaay gën ji mbindéef.
Muhammadu Rasul.
Doy na ci ngëneel nga dem asamaan seeti sa.